Yàlla defuloo kenn luy.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كاللعين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم رضا عن أبي بكر أبي حفص الكمالي وذو النورين أصحاب الجمال أبو السبطين درغام الرجال هم الخلفاء مختاز المعالي عدول حسن استخلاف ديني. ورضي الله عن قطب المكتوم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني رضي الله تعالى عنه عن جميع خلفائه ومقدميه وأولاده وذريته وأحبابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu si waat nañ fii ci zaawiyatu Dardas bi, inshaa Allahu rabbi. Zaawiyatu Dardas almalaxta bihi. Ñëw nañu ci bërëb bi dellu si waat ci suñu émission bi nga xam ne moom la ñuy def ci Safinatu Saada li ahli dufi wan najaada, bu suñu maam Mawlaana Cheikh El Hadj Omar al Fuutiyu radiyallahu taala anhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla bu baax, di jiital nag ci nuyoo bi nañ koy defee saa su ne ki nga xam ne moom moo fi toogal tey Mawlaana Cheikh El Hadj Omar radiyallahu taala anhu, suñu waajur boobu ci Ceerno Mouhamadul Bachir Muntaqa Taha Cheikh Omar. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara mboolem ñi mu njaboote ci àddina bi yépp ak ci Sénégal, rawatina ci njabootu Cheikh El Hadj Omar radiyallahu taala anhu. Buñ ko nuyoo, nuyoo xalifa général di Tidiane, di Sëriñ Babacar Sy ibnu Cheikh El Hadj Mansour ibnu Cheikh El Hadj Malick ibnu Ousmane radiyallahu taala anhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wàcc seen wàccuwaay, di naan di ñaan Yàlla ataala Allahu xayaatahum wa xafizahum, Yàlla na Yàlla guddal seen fan te aar leen te wattu leen, defal leen sixatil badani wal aafiyati. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi nuyu bu baax suñu sëriñ, suñu wëllëre, suñu soppe, Cheikh Omar wala Cheikh Tidiane Macky Tall. Cheikh Macky, ñi ngi koy ziyaare bu baax. Ni ma koy waxee, moom mooy borom émission bi nga xam ne mooy léppi Kabir Sène mi nga xam ne moom mooy sabab ñu def waxtaan wii. Ceerno Cheikh, ñi ngi lay ziyaar, di ñaan Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër. Ñi ngi lay ziyaar bu baax, di am mbégte bu baax a baax a baax. Ñi ngi taataan ñaan yi bu baax, ñi ngi koy gis, macha Allah. Di nuyu Cheikh El Hadji Mouhamadul Kabir, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla, mook ñi nekk États-Unis ñëpp di soppe Cheikh El Hadji Omar, suñu mag boobu di Safuura Taal Safuura, ñu ngi koy ziyaara, di ko ñaanal Yàlla ak mboolem njabootu Cheikh El Hadji Omar, bàyyiwuñu kenn. Cheikh Mouhamadou Nazir bi nekk ca France, ndeysaan, suñu rakk, suñuy xarit Cheikh Mouhamadul Bachiru Taal bu Makki Taal, Makki Habibu, Cheikh Muniru rakkam, ñu ngi koy ziyaara bu Makki Habibu. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla daal waxtu wi ñuy def émission bi ci barke Cheikh El Hadji Omar, Yàlla na Yàlla faj aajo yépp, Yàlla defal ñu sutura daa iman. Ñi ngi dellu si waat tey ci suñu waxtaan wii nga xam ne mooy Safinatu Saada. Tey ñi ngi ci suñu ñetteelu dars, maanaam suñu ñetteelu buntu. Cheikh El Hadji Omar, na ma koy waxee, radiyallahu taala anhu, saa yoo yëree Safinatu Saada, yër taxmis bii mu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo bari xam-xam-xam, loo jàng, loo mën a yër, waxtu wu nekk yaa ngi gis ci mbind Cheikh El Hadji Omar, nga xam ne lii du xam-xamu nitu kese kese, wala du xam-xamu xam boroom xam-xam kese, waaye lii am na leneen loo xam ne xam-xamu la duniya la boo xam ne Yàlla moo ko jagleel Cheikh El Hadji Omar radiyallahu taala anhu, muy boroom xam-xam bu mag. Dafa am sama benn wëllëre ñuy waxtaan ci Cheikh El Hadji Omar, ba ma ñëw di ko wax ci téere yi mu def, mu ne: "Man de musumaa xam ne Cheikh El Hadji Omar bind na lu mel nii. Damaa jàppoon rek Cheikh El Hadji Omar nitu Yàlla la, werante wu ma ko, waaye Yàlla da ko mission ci jihaat la pour nit ñi tuub dugg ci lislaam." Ma reetaan, ma ne ko: "Ah, Cheikh El Hadji Omar de, mboolem boroom xam-xam yi nekkoon ci jamonoom ak gannaawam, boroom xam-xam yu ñëw fekke wuñu jamonoom, waaye ñu topp ay asaaram, gis la mu def ci xam-xam, ñoom ñoo seede ne, te ñooñu ñooy boroom xam-xam yi nga xam ne seen jamono Ñoo rawoon seen jamono, ñoo toogoon nguy dajju seen jamono. Ñooñu werante wuñu ne Cheikh El Hadji Omar moo ëppoon xam-xam ci jamono joojee. Ba ginnaaw Cheikh El Hadji Omar la mu fi bàyyi, werante wuñu ci xam-xamam. Te loolu boroom xam-xam yi bokk ci jamonoom ak après bi mu fi jógee, boroom xam-xam yu ñëwaat yi nga xam ne ñëpp seedeel nañ leen seen jamono ñoo fi raw, ñoo seedeel loolu Cheikh El Hadji Omar radiyallahu taala anhu. Rawatina jamono yooyu, ñu ñëpp xam nañu ne dëkk bi di Mauritanie dëkk la boo xam ne suñu Afrique sowu jant bi werante wuñu xam-xam, lefu xam-xam Yàlla dogaloon na mi ngi nekk ci seen loxo. Ba tey jii tamit noonu la nekkee. Nga gisoon moo tax suñu maam yu baax yi, suñu mag yu baax yi, kenn ku ci jàngoon ba nga war a toll ci sa mu timmaat, maanaam nga jàng ba sa jàng war a jeex, fooy mottalee sa njàng, da ngay dem Mauritanie mottalee fa sa jàng. Xoolal suñu maam Cheikh El Hadji Malick, nee na bi mu jàngee Sénégal mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne jàpp na ne xam-xam yi jàng na ko, waaye dafa ne xam-xam yu bari Mauritanie la jaaree dugg Sénégal. Kon naa dem Mauritanie, dem wérlu ji ndax la ma jàng wér naam wérut, wala la ma jàng noonu la wala du noonu. Waaye nee na ma dem Mauritanie, def naa fa lu tollook at jàpp 2 at di wérlu la ma jàng. Gis nga ku mel ni maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, ñun xam nañu ne jaar-jaaram bi mu def ca Mauritanie ak nitu Yàlla yi fi nekk yépp, ku nekk rek jaar nga Mauritanie di peese ak di wut, di sàkku ak di yokkulu sa xam-xam bi nga amee ci wàllu zahiriya. Cheikh El Hadji Omar nag, ñooñee jamono yooyu nga xam ne ñépp dañ leen seedaloon ci xam-xam, ñoom seedeel nañu Cheikh El Hadji Omar xam-xamam radiyallahu taala anhu. Moo tax Alquran wax: wa sahida sahidun min ahliha. Donte sax boo demee ca suuratu Yusuf, la muy firi foofu mooy Zalixa, doomu magam wala doomu rakkam bi ñëwoon ci moom, indi doomam. Ginnaaw fekk ne événement Yusuf ak Zalixa la fa xewoon, xale bi nekk ci berceau, wa in kaana qamisuhu, ba aaya ba jeex, di wax na yëf yi demee, wax na ne loolu la. Waaye nitu Yàlla yi nag nga xam ne ñoom kenn du ñoom, ñoom wa sahida sahidun min ahliha, niñ koy firee mooy seede yu rafet ak yu kawe ak yu màgg yi moroomu nitu Yàlla yi di seedeel seen moroomu nitu Yàlla. Moo tax wa sahida sahidun min ahliha, te kat ñoom rekk nag mat seede. Bokk na ci téere bii di Ad-Diru wan Nafar, ki ko bindi mooy Ahmadul Baddi. Ahmadul Baddi min ahli Shinqit. Te Ahmadul Baddi, Ahmad doomu Baddi la, bokkul ak Baddi nag. Baddi nga xam ne taalibe Cheikh Mouhamadul Haafaz la, bokkul ak Baddi boobu, waaye doom la, doomam la, boroom xam-xam bu mag la. Nee nañu jamono yi Cheikh El Hadji Omar radiyallahu taala bi mu nekkee ci jihaad gi, ndax ñoo bokk jamono, gis na am ñuy diingat Cheikh El Hadji Omar ci jihaad gi, wane ne jihaad gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese foofu la yemoon ci moom, keneen waru ko amaat, keneen ku ko woote woo bakkan a tax. Mu jooy, naar bu xonk cur la, ne yéen ñi koy wax de xamoo leen Cheikh Omar. Ci la bindee téere bi, mu def ko radd, def ko défense, delloo xalaatu ñi ñaaw ñi, wax leen kan mooy Cheikh El Hadji Omar. Téere boobu boo ci delloo li ma wax ne naar yi sax seede nañu kan mooy Cheikh Omar, kooku wax na ci lu bare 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 bare. Bokk na ci moom doomu Cheikh Hadji Mouhamadul Haafaz la. Bokk na ci téere bu kawe bi, téere bi nga xam ne ñu bari xam nañu téere boobu, nga xam ne ay rasail la, ay lettre la yoo xam ne daf ko faa dajale, mooy Aljawahir ad-Durar bu Ceerno Muntaqa Taal. Moom wax na: wa xaasilu Cheikh Omar ittifaaqul ulamaul ashrihi wa xukamaau zamanihi qatibatan wa lam yaxtalif fihi isnaani ala baraati ilman wa amalan wa adalu lahu fi tabaxuri fi lulumi. Wax na ne moom Cheikh El Hadji Muntaqa mu ne ni ma ko waxee léegi, jamono Cheikh El Hadji Omar ñamu bokkoon jamono te mooy al bulaga wal fusaha wal xukama wal ulama, ñoom ñépp dajaloo nañu ne wax na Cheikh El Hadji Omar ñaar yi képp kum ko bokkal moom moo la ci raw. Mooy lan? Mooy xam-xam ak jëf, ak jëf. Waaw, jëf kay leer na. Bi jëf jotee mooy jàmbaarloog noonu Yàlla yi, fexe soppi leen ba ñu ñëwaat ci terrain Yàlla bi, ànd ak suñu borom, mooy jaami Yàlla yu baax yi.
Cheikh El Hadj Omar gis nañ ci la mu ci liggéey, amul benn nit bu dul yonent bu ko mës a liggéey ci kaw suuf. Bu dee xam-xam la, gis nañu téere mi ni mu ko wesaare. Loolu la Ceerno Muntaxa wax ci téere bi Aljawahir wa Durar. Ahmad Ibnu Muhammad moo bindi Rawdu Samail. Rawdu Samail téere bu siiw la ci tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, waaye téere bu siiw la ci Mauritanie, téere bu siiw la ci borom xam-xam yi. Te kooku benn kenn la woon ci borom xam-xam yi nga xam ne wax nañu ne ànd na ak Cheikh Omar. Bari na lu mu bindi daf koy gis jëfee ni Cheikh Omar. Te ñii may wax ay naar yu xees pecc lañ, ay naaru Mauritanie yu xees pecc lañ, yu way lañu, du naar yu way di naar yu way, am xam-xam, bari xam-xam, mokkal ay téere yi nga xam ne téere yi mën na am sax tey téere yooyu amatul ci jamono, naar yooyu la. Mu ne xaddasani Ahmad Ibnu Muhammad ci Rawdu As-Samail annahu samia al alimu al allaama al mahbubi ma min ahli wallaata, maanaam ki nga xam ne Muhammad bi nga xam ne Ahmad Ibnu Muhammad borom Rawdu Samail mooy nettali. La tiiw la, maanaam boo demee Mauritanie dafa am ay xeet xeet yoo xam ne comme ni ñuy waxee Sénégal, ni ñuy waxee Tiwaawoon, wax Touba, wax waa kër Cheikh Oumar, noonu la ñu mel ci Mauritanie. Ay néeg yu mag lañu ci xam-xam, ci foo takk ci xam-xam ci kawe weesu nañ foofu ci am xam-xam. Ñoom ñooñee ñoo seede lii may bëgg a wax. Te ñoom ñooñee ki ko wax kenn la ci ñoom. Wa huwa aalimun mutafanninun mutqinun mutafanninun haadiqun saadiqun mutafanninun. Ki nga xam ne boroom xam-xam la boo xam ne mboolem funuun yi, mboolem xeetu xam-xam yi daf ko dajale. Kooku moo wax ni yaquulu lam yara ayni qattu misla Cheikh Alxaaji Umar radiallahu taala anhu fi l ilmi wal balaagati wal xikmati. Huwa sujaaun. Nee na musumaa gis sama ñaari bët yi musta tege bët. Te kooku ki may wax nii boroom xam-xam la bu ñu ràññee ci Murtani, borom Rawdu Samail mooy nettali. Mu ne moo ko wax di musumaa gis sama bët yi, sama ñaari bët yi musal tege benn bés ci benn nitu Yàlla wala benn borom xam-xam, benn borom balaaxa, benn borom xikma, maanaam ku am sagesse, ki nga xam ne ku festantikoo ci làmmiñ la, ku mel ni Cheikh Hadji Omar di jàmbaar. Mu ne sama bët musul tege ku mel ni moom radiyallahu taala anhu. Est-ce que mu ne sama bët musta tege ku mel ni moom. Dem na sax ba wax ni Cheikh Hadji Omar radiyallahu taala anhu bu ñu lakkoon wala bu réeroon wala bu ñu jëloon géej gi sóob ci mboolem téere xam-xam yi ñuy jariñoo ci àddina, mu ne ñu woo Cheikh Hadji Omar mën naa bindaat lépp, lépp mën na kaa bindaat te bëtam du ca tege. Mu ne Cheikh Hadji Omar am na loolu, te ki ko wax naar bu xees pecc la. Kon ñu jàng jàll ci suñu dars. Qala kulla baa'in kaana fi l ardi qad ala wa haajara al mawla fa saara bihi al ula wa taabat addaaru xaq tardu arala ajalla al wara qadran wa atallu mashala nabiyun lahu ala al jinaani mubawwa'u sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que Cheikh Hadji Omar, ñu delluwaat ci suñu dars. Cheikh Hadji Omar ñëw nañu ci ñetteelu bind ci xarafu alif te mooy hamziya ci Safinatu Saada. Mu ne wa haajara, mu ne xalaa bañ na, xalaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ na kulla baaxin képp ku bew. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ na képp ku bew. Xalaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ na kulla baaxin bépp aji bewkat kaana boo xam ne fil ardi nekk na ci suuf si, qad ala nekk aji rëy rëylu. Nee na képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ne bew na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na ko, te Yàlla moo ko njëkk a bañ. Te yonent bi Yàlla lu mu bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na ko, lu yonent bi bañ Yàlla bañ na ko. Nee na fil ardi ki nga xam ne mi ngi ci kaw suuf, qad ala ba noppi mu rëy rëylu. Nee na wa haajara al mawla, wa haajara, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay na de. Kan moo tax mu gàddaay? Mu ne al mawla boroomam, ci ndigalu boroomam la gàddaayee, waaye du dañ koo song mu tiit daw de, déedéet. Mu ne dafa gàddaay ngir ci ni ndigalu boroomam. Boo demee ci Xilaasu Dahab ci taalibeem bu mag boobu di Cheikh El Hadj Malick, nga gis ndeysaan ci wa ahla makkata lawla al jinnu ma alimu aynan aynan ta aynan ba bayta ba àgg. Wa ahla makkata lawla al jinnu ma alimu ba mu àgg, mi ngi ciy nettali yoonu gàddaay ba ak la ko sabab ak na mu demee.
Nee na yonent bi gàddaay na. La tax mu gàddaay, mu ne mi ngi ko defee ci ndigalu boroomam. Mu ne bi mu gàddaayee de, fasaara bihi, mujjee na moom yonent bi saa sallam ca gàddaay ga, mujjee na fa al ula, ci place bii di ala. Jàngoon nañ ko ci bayti yu njëkk yi. Wax na ne ala ci benn bërëb la bu nekk ci Madinatul Munawwara. Wax nañu ne yonent bi foofu la dëkkoon, wala boog bu la neexee nga ne bërëb bu kawe, wala bu la neexee nga ne it fasaara bi mu gàddaayee Madinatul Munawwara mujj nekk ala bërëb bu gën a kawe ci àddina bi. Mu ne wa taaba daaral xaqi. Wax nañu yonent bi fu mu gàddaay, mu ne wa taaba, mu mooy taybata, ak taaba mooy taybata. Taybata noonu la Madina tudd, bokk na ci turu Madinatul Munawwara ak tayba. Mu ne tayba bi nga xam ne daaral xaq mooy këru dëgg. Waaw, Madinatul Munawwara mooy këru dëgg. Waaw, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bil xaq, mooy Madinatul Munawwara, fa la tëdd. Kon mooy këru dëgg. Mu ne tadrudul arala, mu ne yonent bi saa sallam ba ma fa dëkkee, naafiq ya fa dëkkoon, iblis ma fa dëkkoon, lépp loo xam ne dëkkoon na fa te bokk ca rek, nee na tardu dàq na ko yonent bi saa sallam alara, ay nit yi nga xam ne nit yu wayadi lañ. Maanaam nit yu wayadi, wayadi mooy ku gëmul Yàlla, gëmul yonent bi saa sallam. Loolu kay, loolu mooy wayadi dëgg. Wayadi du yi ñuy wax de, mooy ki gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, te xam ne ne Yàlla moo fi ne, yonent bi moo fi ne, mu wàcce ko fa gëm leneen wala topp leneen, loolu mooy wayadi. Cheikh El Hadji Omar nee na yonent bi bi mu dëkkee Màkka ak Madina, ña wayadi xajatuñu foofu, dañ koo mujj abal dëkk ba. Tard dàq na araala ñi nga xam ne aji wayadi. Ajallal wara, nee na yonent bi saa sallam ajalla moo gën a kawe de, yonent bi moo gën a kawe alwara ci mbindeef bi, xadran ci daraja wala ci martaba. Yonent bi saa sallam képp koo xam ne mbindeef la ci àddina bi ak noo mbindeefoo, yonent bi saa sallam moo la gën a kawe, moo la ëpp daraja, sallallahu alayhi wa sallam. Wa ataalu wa atwalu moo gën a kawe wala moo gën a gudd machala mooy tuul. Wa atwalu moo gën a gudd, machala mooy baat. Waaw, ni ñu koy misaale rek, wax nañu ne yonent bi saa sallam boo leen mësee ànd di dox, dina la ëppee kem baat, maanaam baatu baat bi nu muy génnee ak loo njool njool dina la ëppee loolu rek, du ko weesu nag. Boo leen toogee tamit, baatam boo leen doon seen moom, baatam ngay gis mu feeñ ci sa kaw baat. Moo tax mu ne wa atwalu mashala cey Cheikh El Hadj Omar. Mu ne nabiyun lahu mooy yonent bi nga xam ne alal jinaani ci aljanna mu bawwa u am na fa wàccuwaay. Firi woon nañ ko yaakaar naa. Yonent bi saa sallam alal jinaani fu gën a kawe ci aljanna, suknaahumu fi daari al illiyina al mujawirina xayra al mursalin. Wax nañu ne moom moo fay dëkkee ak ku Yàlla dogal nga dëkkee fa. Moo tax annahu qaala raaytu fii manaam, yonent bi saa sallam mooy wax ci xadis, anni xaajartu min makkata ila ardin biha naxlu fa zahaba wa xaali ila annama alyamamata aw xaajara. Waaw, yonent bi saa sallam lu jiitu muy dem Madina mus na toog ak saxaaba yi, mu ne man de Yàlla wan na ma ci gént ma dem, ma jóge Màkka, ma gàddaay dem benn place boo xam ne dafa bari ay tàndarma. Wane ne Madinatul Munawwara yonent bi Yàlla wan na ko lu jiitu muy feeñ ci jamono, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kenn du Cheikh El Hadji Omar radiyallahu taala anhu. Moo tax Yàlla nañ ko Yàlla fayal ci xam-xamam bu màgg boobu, xam-xamam bu leer boobu. Cheikh El Hadji Omar ku kéemtaan la, ku kéemtaan la. Xoolal jihaat nu mu doyee waar, jihaat nu mu réyee, jihaat nu mu kawee, jihaat nu mu mettee, nu mu fooree. Ànd ak loolu yépp mi ngi ci boole di tagg yonent bi saa sallam. Mu ubbi beneen bunt boo xam ne mi ngi fay jaamoo Yàlla, jaaree ko ci tagg yonent bi saa sallam, tagg yoo xam ne kawe gi kenn xamul nu mu toll. Xool safina bayt yi ci nekk, 1000 bayt ak lu teg, loolu nga boole kook jihaat. Kii jàmbar dëgg la, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Fii la ñuy yemalee émission boobu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Na ma koy waxee bés bu ne, lépp loo xam ne njuumte la, xataa la, ñu ngi koy jéggalu, xam ne ci suñu gàtt xel la ak suñu alluwe bu gàtt la. Waaye la ñu jublu ci waxtaan yi rek mooy di ko bégee ak bokk ci jihaatu Cheikh El Hadj Omar bi nga xam ne fekkewuñu ñu def li suñu tarbiya ak suñu jihaat ci moom. Yàlla nañu Yàlla dégg, defal dégg ak topp.
Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yàlla defuloo kenn luy.